Aywa Cheikh Tidiane, xibaar yi dañ koy doore ak pencum ndawi réew ma. Tey jii ci suba nag dañu fa am ndaje.
Kanam léegi la Fati, ndaje boobu di ab session extraordinaire, procédure d'urgence la ñu leen convoqué. Ñoom député yi dinañu fa càmbar lu bari nag, bokk na ci kaw ñaari candidat élection présidentielle yooyu di Karim Wade ak Khalifa Sall. Article 87 mi nga xam ne judd na, jur na coow lu bari jamono ji tamit dinañu ko fa waxtaanee. Ci article boobu sax la ñuy des ak kii di Doudou Wade, nekkoon fi ancien président groupe parlementaire Liberté et Démocratie ca nguuru Abdoulaye Wade la woon. Moom daal mu jàpp ni article boobu kenn waru ko wote, muy ñaan député yi buñ ko jéem sax pare nag di ñaax ñu soppi ko, bindaat ko, fexe rek ba ci alinéa yi nu ñuy defee ba atténuer pouvoir yi nga xamee ni daf koy jox njiitu réew mi, surtout ci pouvoir de dissolution Assemblée nationale. Ci leeral dañ ci teewlu Alassane Ba ak Jafara Ba mi nga xamee ni seq na ak ñoom waxtaan.
Ngir comprendre li nga xamante ni moom mooy li ko jaaxal, Doudou Wade dafa njëkk taxaw ci article 87 niñ ko rëddee ci constitution bi, pouvoir yi mu jox njiitu réew mi ak ni mu encadré pouvoir yooyu ak li nga xamante ni moom mooy taxawaayu Assemblée nationale.
Ñu may président de la République ne ko: yow mën nga ko tas, kuréel boobu mën nga ko tas, wante nag doo ko tas fekk ñi nga xam ne ñoom la population yi tànn, tant que amuñu passé wuñu 2 at, mënoo ko tas. Loolu mën nañ ko dégg. Mën nañu woo Sénégalais yi ñu voté dimanche le 15, ñu installé leen le 20, président ne dama koy tas. Loi bu bees bi ñu indi nag démb, loolu la dindi.
Naka noonu kon yemale gi ñu yemale li nga xamante ni moom mooy doole gi, mu mel ni dañ ko dindi ci réforme bu bees bu ñu andi. Président de la République dañu yokk dooleem ci ni ñu rëddee article 87.
Bu ñu ko dindee tey, yoon yi ñu war a aw yëpp jeex gannaaw ëllëg, gannaawaati ëllëg moom mën na ko tas. Président bi ñëw te mënu ko woon tas lu dul le 17 septembre 2024, moom dina ko mën a tas. Donc léegi da ngay jàpp ne ci gàttal, boo toppee ni ñu ko bindee, moom am na possibilité 100 fan yu nekk mu tas assemblée. Loolu nag du luy doxal assemblée, te loolu mooy assemblée bi fi mu toll, yëre yi ñu ko soloon yëpp summi nañ ko, benn la dese nag.
Yemul fii ci xalaatam, gën na ko xóotal, moom mi fi nekkoon président groupe parlementaire libéraux ak démocrate yi.
Bu fekkoon ne li gën mooy ñu bàyyi disposition bi nga xam ne day wax ne kenn du mën a dissoudre assemblée dans les deux premières années de la législature, muy benn. Mais bu ko defee ba dissoudre assemblée bi, ñu tey installé assemblée bu bees, war nañu limiter waat kañ la ko mën a defaat. Bu boobaa nga indi beneen pour permettre wax ne président de la République, assemblée bi bu desee 12 weer, kenn mënatu ko dissoudre. Loolu mooy may doole député yi nga xam ne ñoom la ñuy dénk souveraineté bi nga xam ne peuple bi moo ko moom, te jox leen ko ne leen doxal leen ko.
Naka noonu kon comprendre li nga xamante ni moom moo motivé njiitu réew mi ba tax na mu ngi sàkku ci député yi ñu fexe ba bàyyi gannaaw parparloo gi, xool li nga xamante ni moom mooy li xel mën a nangu, ñu bañ li mu jàppee ab dictat la bu njiitu réew mi bëgg imposer parlementaires yi.
Kon ndaje boobu nag ci kanam léegi lay am fële ca Assemblée nationale. El Hadji Malick Ndiaye, jamono ji yoon teg ko loxo, ma nga ca garde à vue fële ca section recherche bu Colobane. Avocat bi di maître Moussa Sarr ne chargé communication bu Pastef boobule dañu ko doon déglu laata ñu koy placé garde à vue ngir rek yeggali enquête ci ab coowal audio boo xam ne ni dañu ni moom moo ko def te doon woote ngir ñu saboter liggéey bi nga xam ne ni tey jii dañ koy amal fële ca Assemblée nationale. Fati, ñu wëyal xibaar yi ak waa Thiawlène.
Waa Thiawlène ak tiis wa fa am, ma nga nekk ca diwaanu Tëngéej. Foofee nag mbëkk mi indi na fa ay loraange, ndax ay guney gox ba ñoom ñàkk nañu seen bakkan ci mbëkk mi.
Daanaka 6 ñi nga xam ne ni ca quartier boobu la ñu dëkk ñàkk nañu seen bakkan ca waaxu Maroc yi ginnaaw bi seen gaal suuxee. Rescapé yi ñu ci bari ña nga ca hôpitaux yi fële ca Dakhla nekk ca Maroc. Fi mu nekk nii nag seen famille nee nañ ñooñu soxla nañ ku leen taxaw, ndaxte ay gaañu gaañu yu métti.
Ci la ñu am, dañuy teewlu kenn ci ñoom nekk porte-parole famille bi di wuyoo Daouda Ndoye. Ñu déglu ko ci micro Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Déggante noo ñoo ñi nga xam ne ñoo ngi si hôpital yi, te ku nga xam ne ñoo fa nekkoon di wax ak ñoom, ku gis conditions yi nga nekkee tiit nga si, parce que dañuy bañ d'ici 2 fan, 3 fan ñu ñuy oowaat ne ñàkk nañ yeneen doom, ñu war a sampaat ay base naan ñu ngi leen di dëj. Dañuy ñaan képp koo xam ne am nga loo ñu mën a dimbalee pour ñu dimbale xale yi nga xam ne ñoom ñoo ngi daxlaa sa hôpital ba, ñu jël leen en charge, parce que xale yi dañoo lakk. Am na ñoo xam ne seeni awra sax dafa lakk. Am na ñoo xam ne seeni ñaari tànk, ñenn ñi naan laa même seeni taat yi dañoo lakk. Maa ngi jéggalu si kàddu gi, mais dafa war a leer, parce que information boo koy joxee da ngay joxe li ñu la wax. Gis nañ leen de seeni vidéo, gis nañ lépp. Léegi dañuy ñaan nag état wu Sénégal ñu xam ne ñooñu dem foofu, lu mënti xew seeni doom la, doom nu mu mënti mel sa doom la, pour ñu taxawu leen. Taxaw bi njëkk mooy ñu dem foofu, ñu xool ñu leen tege ci condition yu baax ba mën leen a rapatrier, ñu ñëw fii seeni famille continuer faj mi.
Ba léegi dañuy des ci mbirum mbëkk mi ak benn histoire bu xaw a doy waar nga xamee ni famille Sène nekk fële ca Liberté 4 ñoom ñoo koy dund. Ñoom nag seen doom bi di Papa Xaalis Sène dafa bëggoon dem jot na sax dem ci veyu tabaski bi la woon, waaye fi mu nekk nii amuñ ci moom benn nouvelle, ba ñu bari tàggee ko sax ni moom ñàkk na bakkanam, waaye ñoom dañu mel ni dañ ko seen ca benn reportage télévisé, ñu xàmmee ko ci ay loxoy sauveteur espagnol. Loolu tam ñu ngi woote ndimbal ku leen ci mën a jàppale ci reportage bi di Aminata Mbare Sow ak Modou Diop bi nga xam ne ñoo ñu ko amal.
Ci Liberté 4 lañ leen fekk. Fii nag fii la njabootu Pape Xaali Sène daal di dëkk. Ñoom nag bés a ngi nii ci njàqare ak tiis la ñu nekk, ginnaaw biñ leen waxee ne kenn ci seen doom boo xam ne dafa jëloon gaal yi ngir dem Espagne dafa des ci géej gi.
Mardi bi jëkk après tabaski bi ci la ñu ko yëg. Mardi pratiquement ay 18 heures, 19 heures comme ça si la ñu woo wax ñu ko. Donc biñ ko yëgee, ñun aussi biñ ko yëgee automatiquement gëmuñu ko, parce que dañ ne loolu mënul nekk. Donc ñu demandé, laajte laajtewaat. Après son ami il a insisté ne carrément ñii ko ko wax xam nañu dogo bu baax, te ñoom ñoo nekkoon ak moom ci biir gaal gi, te ki kenn ki ci ñoom nee na moom ci kawam la ko moo ko uuf ba ni mu wàccee liggéey. Donc ñu ne kon dëgg la, ñu def yëfi jullit, nangu dogal, gëm yàlla lool nag, defal ko sarax, defal ko ni ñuy defal jullit. Bien vrai que gisuñu koor, mais defal nañ ko lépp lu ñu war a defal jullit bu génnee àdduna defal.
Waaye leneen lu bees daal di juddu ci mbir mi lee, ndaxte vidéo bii nga xam ni benn reportage Africa News moo ko jàllale, ñoom dañoo jàpp ne xale lu góor lii nga xam ni équipe médicale bu Espagne ñoo koy jàppale ngir génne ko ci gaal gi le, ñoom jàpp nañ ni seen doom la. Doom jooju nga xam ni dañoo jàpp ne dafa faatu ci géej gi ba ñu dëjal ko.
Mais nag depuis que bi ñu gisee vidéo bii moom, wax dëgg yàlla, ñun wóor nañu ne kii deewul, mi ngi dund. Mais nag actuellement, au moment où je vous parle, xamuñu ndax xamuñu ci lu mu ne daal.
Vidéo bi nag daal di soppi gis-gis ci famille bi waaye teewul njàqare ak tiis des ba léegi ci waajuram bu góor ak bu jigéen ak kii di magam gu góor.
Xamuñu ndax mi ngi dund, xamuñu ndax dee na, mais li ñuy ñaan yàlla daal mooy yàlla nañu suñ borom dimbale ba ñu xam ci lu mu nekk.
Fii ci Liberté 4 di maison familiale Pape Xaali Sène, fii lee la jóge woon ne day dem Saint-Louis ngir jëli soxnaam andi ko mu tabaskee ci kër gi. Ndekete yoo ci plan ngir voyage dem Espagne la nekkoon. Boobaak léegi nag amuñu ay nouvelle am. Ñu jàpp ni vidéo bii biñ ko gisee ak tey nelawatuñu bay yandoor, ndaxte ñoom fi mu toll nii xamuñu seen doom ndax mu ngi dund wala dafa des ci géej gi le.
Aminata Mbare Sow, yàlla na seen doom boobu dund, yàlla bu seen yaakaar tas. Ñu wax ci tàggat yaram ak basket. Cheikh Tidiane, fi mu ne nii nag xam nañ 12 gaynde yu jigéen yi war a teewal Sénégal ci Afrobasket dañuy amal ci réewu Rwanda.
Ci gaynde yooyu bokk na ci doomu Amérique bi nga xam ne dañ ko naturalisé sénégalaise di Sierra Jamay Dilar, mu ànd ceeg Fatou Dieng. Ñoom ñooy nekk ci poste meneuse yi, ci arrière yi ak ailière yi. Bokk na ci Kuna Ndaw, Yacine Diop, Aya Traoré, Mathilde Diop, Fatou Pouy, Soxna Fatou Silla. Ci pivot yi nag mu Khayri Sarr, Toch, Fatou Diagne, Aramagna ak Aïcha Ndour. Ñoom ñooy liste 12 joueuses yi nga xam ne ñooy nar a teewal Sénégal foofu ci Afrobasket bu Kigali, nar a tàmbali 27 ci weeru juillet bi ñu nekk. Kon ñu leen di ñaanal ñoom gaynde yu Sénégal yooyu ñu def campagne bu gën a baax bi ñu defoon Yaoundé mi nga xam ne ci ñeenteelu place bi la ñu nekkoon. Ci wàllu football, Génération Foot moom samedi la nekk champion Sénégal ginnaaw 24eelu journée bi mu jeexee. Ñoom académicien yooyu dañoo daanoon 1-0 équipe bu Jàmbaar, muy seen ñetteelu titre de champion. Ci deuxième division bi nag, Wakam ak Jamono bu Fatick ñoom ñoo yéeg première division. Wakam fësal dellu see moom tamit ginnaaw ay at a ngi nii ma nga ca Ligue 2. Jamono bu Fatick moom tamit def jaloore, nara bokk ci élite bu football bu Sénégal. Dañuy dellu si ci résultat 24e journée Ligue 1 boobule ak Jaraaf Teungueth FC, match nul, 0 but partout. Génération Foot dem fekk Jàmbaar daan ko 1 bal ci dara. Stade de Mbour Casa Sports 0-0. Sonacos dem daan AS Pikine 2 bal ci 1. Linguère daan équipe bu AS Douane 2 bal ci dara. US Gorée ak Guédiawaye Football Club, ku nekk dugal benn bal, dañoo match nul, un but partout, soxna Fati.
Aywa, jërëjëf. Ñu jeexal xibaar yi ci tàggat yaram boobu de, dem léegi léegi ci yenn kaay yi ak la ñu xëyee ñaareelu pàcc bi. Cheikh Biangone lañ ci àndal.